Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, waa adduna bi, waa TikTok, waa diaspora bi. Man Guèye Fa maa leen nuyu, di leen bëggee, di ziare ñëpp, ziare gars yëpp daal, waa diaspora bi ñëpp. Xam nga li nga xam ne am na leneen lu xewati diggante Adji Sarr ak Sonko. Xam nga, defe naa ni loolu jàlloon na quoi. Xam nga, teg sama verre yi, bu ko defee mun naa xamee baax a baax. Man jàppoon naa ni loolu noonu jàlloon na, mais dama xëy dugg YouTube te tapé, ma gis ñu indi ay résultats yi leer naññi. Bon, ñi nee naan Sonko moo def, ñi ni Sonko deful. Dem nañ ba ci ay jeunes di ci faatu. Xam nga ci lan? Ci affaire de viol, ci affaire de viol. Si nga ñun Sénégalais yi, ñun ñoo war a xamal suñu bopp leen. Maanaam ñun waruñu fee nekk di xeexal kenn. Ndax xam nga lu tax? Ku nekk sa bopp doy na la misaal. Ku nekk sa bopp doy na la misaal. Man bu doon man, bu nit ñi doon dee sax, man du ma génn dem di xeex. Ndax xam nga lu tax? Man ka may xeexal mu nga toog këram di suivre. Léegi man ma tere sama bakkan dem di xeex. Est-ce que loolu yoon la? Est-ce que loolu yoon la? Nga bisi dee bu jotee, ku dee doo gor, waaye bisi dund bu jotee, ku dund doo gor. Ñi ne nag Adji Sarr moo def, Adji Sarr deful, mais je pense que ni que Sonko deful dara. Ndax man lépp lu may wax lu ne, xam naa sama bopp, xam naa su ma defee vidéo ñan ñoo koy suivre ak ñan ñoo koy xool. Man xam naa loolu. Léegi man li ma dégg, ah, je pense que Sonko deful, je pense que Sonko deful. Affaire yi ay taxal la ak i lu nës nësal loo xam si booba léegi mënagul a leer. Ndax gis naan élection yi ñu passé, gis nañ Sonko li mu am ak waa Benno Bokk Yaakaar leen am. Xam nga ni kon du yoon. Léegi damay indi audio yi Adji Sarr, bu ko defee ngeen déglu. Da ngeen déglu audio Adji Sarr yaa ngi, déglu leen.
Ñu waxtaan tout ça. Comme que instant bi nag nekkoo fi, xaw ma nu muy demee, mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça. Mooy loolu. Mais Ahmed, xam nga man lan laa gis mu gën a yomb di jël ci numéro Ousmane Sonko, ah, wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça, expliqué ko nu mu demee, naa ko.